Pour yow de.
Momo. Momo, bonjour.
Mburu mee tax mënu woon fay sa bonjour bi. Jërëjëf Nabou, maa ngi lay.
Fay naa la.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la bu baax.
Nuyu Mami, Pa Ousmane, Cheikh Oumar. Pa Assane mi ngi émission waaye.
Bu ko faale, barki Yàlla bu ko faale, man dama ko miis ak moom moo tax ayca.
Di nuyu ñëpp internautes yi ñu nekk ci biir réew mi, ñu nekk ci bitim réew.
Oui.
Jërëjëf.
Ayca, jërëjëf. Cheikh Omar, bonjour.
Bonjour. Jour bon. Waxal ma dégg.
Bonjour Cheikh Omar, nuyool.
Yaaree jàmm.
Sant bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ndellaay.
Ñëpp di nuyu téléspectateur.
Ton micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla Yàlla def jàmm. Yàlla Yàlla def xewal ci réew mi.
Amiin.
Nuyu naa ñëpp di ziar ñëpp, voilà.
D'accord, mu fekk si ñu ci affaire Prodac bi, Pa Ousmane. Ousmane, ñii foo mu bàyyi la ak ñoom.
Waaw.
Ñu xanaa.
Waaw, d'abord.
Ñëw naa kër.
Momo.
C'est bon.
Yaa ngi ci woon.
Waaw, maa ngi ci woon, maa ngi ci woon ndax.
Waaw.
Defe naa du lu bees te wax dëgg Yàlla. Peut-être lii tax nit ñi xaw a jaxasoo un peu moom mooy convocation yi jot a am te mu jëwul fenn. Mais le cas de Pape Malick Ndour boobaak léegi ñu gis ci jot a xew. Mais l'affaire Prodac moom doon na mbir boo xamante ne sénégalais yàgg nañu posé wu la question: lan moo tax lañ ca war a defuñu ko ci? Parce que dossier la boo xam ne au-delà de mu bokk ci reddition des comptes bi, dafa nekk dossier boo xam ne dafa am fu mu àgg sénégalais yi, dafa am fu mu toll sénégalais yi. Mooy tey quand on parle de la candidature de Sonko, dossier bi tey moom moo waral Sonko nekkul candidat sur une condamnation boo xam ne dañ koo teg ci kawam. Soo jëlee yeneen ak yeneen yoo xam ne ni jot naa xew, nit yoo xam ne am nañ ay gaañu gaañu, ñu ngi fàttaliku procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, dégâts yi mu jot a jur yëpp. Maanaam si benn détail la jóge, mooy Mame Mbaye Niang moom moo porté plainte Ousmane Sonko ne ko da nga ma diffamé parce que da nga wax ne rapport IGF moo ma épinglé te rapport musuma épinglé. Tey jii, c'est-à-dire te moment boobu ñun ñëpp fekkee nañu ci ay plateau de télévision Mame Mbaye Niang toog tudd rapport IGF bi bay jiiñ sax Amadou Ba, ne ko Amadou Ba moo nekk derrière ce rapport de l'IGF. Ñu dem ba toll foo xamante ne nii ci nguuru Macky Sall, rapport boobu nga xam ne yàgg nañ koo waxtaanee, ay nit toog di waxtaan ci seen biir ne bon, peut-être kaay leen ñu xool naka la ñuy def ba tere un candidat mu bokk, ñu yëkkatiwaat loolu ba loolu tey jur dégâts yi mu jur ba naroon dugal Sénégal daanaka ci guuta. Donc c'est une situation boo xamante ne bu doy waar la. Mbirum Mame Mbaye Niang nag, rapport bi dafa am lu bëri loo xam ne daf ko ci dut baaraam ci ay irrégularités yoo xam ne am na ci ay paiement. D'ailleurs maa ngi ciy gis ay virement yoo xam ne dañ koo annulé waat ak yeneen ak yeneen ci ay détails yoo xamante ne rapport bi teg na ci loxo. En tout cas bëri na yoo xamante ne nii ay irrégularité la te rapport Cour des comptes boobu nga xam ne defoon nañ ko jamono boobu dafa duut baaraam ci loolu. Donc yoon dafay daal di def liggéeyam. Aujourd'hui on parle de 2 milliards ak beneen 40 millions fële boo xam ne dañ ko war a leeral. Pour man c'est simple, mooy da ngay dem ci kanamu yoon nga leeral ko. Et déjà pour man faute rek am na, ndax bu fekkee ne ca rapport Cour des comptes ba dañoo jàpp ne mbir yi na nga ko doon doxalee amul transparence, donc loolu rek problème la. Léegi nag bu fekkee ne moom il arrive à justifier koppar googu fan la ko dugal, y a pas de souci. En tout cas nekk na mbir moo xamante ne luy tenir à cœur aux Sénégalais yi la, parce que man dossier boobu dama jàpp ne dossier wu citoyen Ousmane Sonko la, dossier wu ñu bëri ci Sénégalais yi la. Li tax mooy, c'est-à-dire pour man il faut ñu rétablir l'ordre, ndax dama gëm ne dafa am loo xam ne kenn sañatu ko, kenn waratu ko sañ ci biir réew. Mooy xoolal Mame Mbaye Niang, dossier bii boo xamante ne nii mën naa la génneel une vidéo boo xam ne Mame Mbaye Niang mooy toog ci plateau de télévision naan rapport bi rapportu IGF la, naan rapport bi Amadou Ba moom moo ko commandité. Après cette même personne ñëwaat taxaw ci kanamu yoon, ñun ñëpp ñu fekkee ko, ñi doon àtteeg ñi fekkee ñëpp ak ñi doon sax def semblant naan na génn preuve yi, ku ci nekk ak jeu bi nga doon joué. Ñun ñëpp ñu xam ne kii yàgg naa toog di wax ci waxu rapport bi. Mu ñëw fekk koo xam ne dafa war a doon candidat, mu ne ko yow da nga ma indil ay preuve par rapport ak ban rapport. Yematul sax ci IGF ak IGE, donte loolu benn lapsus la woon au début, mais yow génneel benn rapport bu ma épinglé. Justice gëmm ci ay bëtam, parce que cette justice amoon na l'opportunité dem loxati rapport ba fa mu nekk.
Am nañ possibilité bi, am nañ possibilité laaj nañu war a laaj rapport bi ndax am na wala amul, mais ils l'ont pas fait. Dañoo gëmm parce que peut-être dañ leen a jox benn consigne, defal leen ñu nangam, ñu def ko. Et pour man loolu c'est très grave. Donc loolu dañoo tooñ benn mooy dañ leen a jox suñu xaalis, ñu utiliser ko ci loo xam ne jaarul yoon, ba ñu siy soupçonné ay sàcc goo xamante ne am na ci. Waaye ñu yemuñu si, ñu jëlaat dossier boobu tegaat ko ci kaw sénégalais, tegaat ko ci kaw un leader. Parce que tey Ousmane Sonko ci jamono boobu lan nga daan dégg mooy dafa sos wala dafa wax lu dul dëgg bañ condamné ko ci. Pour man, même pour son honneur, sa dossier bi dañ ko war a tirer au clair. Sénégalais bon, donte am na loo xam ne leer na ba pare, parce que ka doon coow coow li, ka gënoon a rëy làmmiñ, nekk ci biir réew mi, mel ni moom moom réew mi, di def conférence de presse, di wax lu ko neex, mais waroon na am, c'est-à-dire waroon na mën a mat góor toog ci biir dëkk bi assumer. Parce que jamono boobu, mais ki ngeen doon dal ci kawam, malgré que dafa vulnérable loon, mais dafa taxaw jàkkaarloo ak yéen. Ana Mame Mbaye Niang, sa wax ju bëri ji, Ousmane ko Sonko këram dama koy nangu, daf may fay 200 millions, damay def nangam ak nangam ak nangam.
Toll ci fay.
Il faut et puis c'est des rëy nañ làmmiñ, c'est des trouillards ñoom ñëpp. Ñii daw nañ, ñi ñu ngi wut yoon bu ñu dawee. Foo fekk ku soxor du am fit jàpp nit ñi, bëgg leen a rey, fatt nit ñi ci benn période. Mais yow Ousmane Sonko bañ koy jàpp di ko génne ci otoom, di ko dugal ci fourgon di yóbbu. D'ailleurs maa ngi koy rappelé démb, dossier wu diffamation, pour ñu mesurer fi Sénégal tolloon. Dossier wu diffamation nga xam ne da ngay gis koo xam ne dañu tëdd këram, avocat am dem tribunal, dem ñu gérer ba pare, mu woo ko ne ko: "Ah, dem naa tribunal, mais gars yi kat lii lañ dogal wala report", nga toog sa kër. Mais pour un dossier boo xam ne ci wàllu diffamation la, Ousmane Sonko dañ kaa jàpp, génne ko ci otoom, dugal ko ci fourgon de force, yóbbu ko tribunal, ne ko da ngay fekkee par force tey. Ci ban xeetu réew lañ nekkoon? Donc loolu yëpp ñu dund ko au Sénégal. Il faut que ñuy fàttali ko at yooyu mooy jafe-jafe yi ñu doon dund jamono yooyu yëpp, ay tappale la yoo xam ne ay nit ñoo ko jur. Indi fii le complot ci supposé dossier wu xaw ma viol. Ñu jógee si loolu, ñu indiwaat ñu l'affaire Mame Mbaye Niang. Mais jafe-jafe yi am diggante 2021 ak 2024 génnul ñaari dossiers yooyu. Lan moo ko lal? Ay mais ay tappale kese, ay sos yoo xam ne dañ koo teg juste rek pour écarter un candidat wala un homme politique. Donc loolu, je pense que ne serait-ce que pour cela, dañ ko war a tirer au clair, justice def ci liggéey bi nga xamante ne ni moom la ci war a def. Mame Mbaye Niang bi nekkoon au cœur te daw na, te Pape Malick Ndour mii gëm naa ne ah, bu gars yi teel woon jug ci kawam, du heure bi du ko fekk de. Ñu bëri ci ñoom ñu ngi xool lu xuy ñu mën a jaar. Donc que justice soit rendue.
Supplétifu parquet bi sax, parquet bi mu ngi demander à ce que ñu def ay investigation sur d'éventuelles rétrocommissions entre Khadim Ba ak Mame Mbaye Niang.
Khadim Ba, Mame Mbaye Niang, ndax Locafrique boobee tudd nañ ci Locafrique boobu, te loolu jàpp naa ne war nañ ko mën a leeral. Et même pour revenir rek de manière plus large ci mbiru Prodac be boobu, su ñuy tudd par exemple Green 2000, maanaam Green 2000 moom, laataa ñuy signé mbaa ñuy lijjanti lenn par rapport ak li nga xam ne moom moo di mbiru Prodac, moom xaalis bañ ko war a transférer yëpp jox nañ ko ko ba noppi. C'est-à-dire dafa am irrégularité yu bëree bëree bëri yoo xamante ne ni am na ci biir, te justice daf ko war a mën a leeral. Donc ñu xaar mbir mi gën a avancer pour que justice soit rendue. Et aujourd'hui, malheureusement, sénégalais dem nañ ba tollu fenn foo xamante ne boo nee justice sax, nit ñi ne ah, nañ ci maandu, parce que y a tellement d'incohérence par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy gis. Te peuple bi réclamé wul dara. Peuple bi neewul tooñal ma kenn. Peuple bi neewul tëjal ma kenn. Peuple bi leneen lay réclamer, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo caxat caxatee alalu Sénégal, ñu teg leen ci yoon. Mais loolu c'est pas grand chose. Mais aujourd'hui, depuis at ak lu teg, mais ñun on peine à avoir justice par rapport ak ñu rendre ñu justice par rapport ak loolu. Donc finalement da ngay dem ba askan wi toll, maanaam réew bu ñu demee ba askan wi suñ nee teg nañ loxo diw, ñu ne ah, nañ toog seetaan, xamuñu, parce que dañuy y a trop d'incohérence par rapport ak yoo xam ne ñu ngi nekk di xew. On espère que même chose yooyu du reproduire.
D'accord.
Cheikh Oumar, yow moom bëgg ngay rapport moom naa da nga koy feuilleter page par page, 79 pages la moom rapport bi nga xamante ne moo ñeel Prodac. Certainement yër nga ko bu baax a baax, boole ko say capacité d'analyse, mën a yor dossier yi, càmbar ko, génne ci xëy na lu ci nit dul bàyyee xel. Boo ko méngaleeg woolu gi moom Pape Malick Ndour, pour yow am na chance génn ci am déet?
Waaw, d'abord maa ngi leen di nuyu, mais capacité d'analyse moom dañ koy bàyyi ak Pape Ousmane Cissé, parce que toog foofu di naan ndekete déglu naa sa.